Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 14 ci jumaadal uula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru novembre ci atum 2023. 14 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla bul ma gàccaal bis penc ba. Allahumma laa tuxzini yowma alqiyaama, allahumma laa tuxzini yowma alqiyaama. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: lay mbir moo di àjjana ab jullit rekk a fay dugg. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annahu laa yadxulul jannata illa nafsun muslima. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h56, 5 waxtu yu tegal 56 simili. Tisbaar 13h21, benn waxtu bu tegal 20 simili ak benn. Tàkkusaan 16h21, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Timis 18h39, 6 waxtu yu tegal 39 simili. Gee 19h50, 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h11, 7 waxtu yu tegal 11 simili, di so 18h35, 6 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.